Busra hilaalu rabiil Mustafa zahara fa awrasa alqalba safwan baadama kadira waljismu saara nasiitan inda ruxyatihi wa awqada zihna lil amdaahi walfikra shahru lfalaahi wa shahru saadi adkarana man hubbuhu lawatun man yuxraha zukira. Iidun bihi wulida almuxtaaru fi xaramin makkiyi fahtazzatil arwaahu izahara. Baay Xalifa ne busra mbégte, wala nga jël zahara ca kanam ne zahara feeñ na. Ana lan moo feeñ? Nga waxoon naa démb ne xasida yi commencé laaxal hilaalu, bushral hilaalu, xad laaxa fil jawwi, laaxal hilaalu, yooyu yëpp ci période gàmmu la ko maam Xalifa def. Baay Xalifa ne zahara feeñ na, ñu ne ko ana lan moo feeñ? Mu ne hilaalun aw weer. Zahara feeñal na. Lan moo feeñal? Hilaalu rabiil Mustafa, weeru juddu yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Lan la weeru juddu yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam feeñal? Mu ne busra mbégte. Parce que am na koo xam ne bu gàmmu ñëwee, ni ma ko waxee woon, moom amatul lu ko naqari. Maanaam dafa bëgg a wax ne période gàmmu période feet la, période mbégte la. Moo tax mu ne zahara feeñ na. Lan moo feeñ? Zahara feeñal na. Lan moo feeñal? Hilaalu rabiil Mustafa, weeru juddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Lu mu feeñal? Busra mbégte. Bi mu feeñalee mbégte nag, ndax ne la Mustafa gi mi ngi bàyyi koon ci istifayetu Aadama, inna laa astafa Aadama wa Nuuhan wa ala Ibrahima wa ala Imran ala alamin. Léegi nag loolu moo waral fa awrasa donduloona alxalba sama xol bi man xalifatul xaaj Muhammad, parce que alxalba alif ak laam gi dafa wuutu xal bii yaaw mutakalim la wuutu. Moo tax mu ne fa awrasa donduloona alxalba sama xol bi saf wan ak sell wala saf wan ak set baadama kadira, gannaaw boo xamee ne xol bi lu nëx la, wala baadama kadira, gannaaw boo xamee ne xol bi lu tilim. Looloo waral nag wal jismu sama jëmm ji man xalifatul xaaji Muhammad, wal jismu sama yaram wi man xalifatul xaaji Muhammad, saara mujj na nasiitan di aji sawar, nasiitan di aji yëngatu, nasiitan di aji kontaan inda ruhyatihi, ba ma gisee weeru juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba ma gisee weer bi rek, weer yi feeñ, ñu ne weeru gàmmu feeñ na, fa tabarakallahu, boobu la sama xol sedd, boobu la sama yaram sawar. Wa aw xada tàkk na, wala nga ne wa aw xada taal na moom feeñu juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam azihna xel mi lil am daaxi ngir ay tagg wal fikra ak ay xalaat. Dafa taal xel mi ngir ay tagg, taal xalaat yi, fa tabarakallahu, ba nga xam ne damay mën a tagg yonent bi, damay mën a wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wan weer la nag? Mu ne shahrul falaahi, weeru mbégte la, wa shahru saadi, weeru kontante la. Weer wi nga xam ne adkarana fàttali nañu man ka nga xamee ne hubbuhu ak mbëgg ak bëggam lawatun aji tar la ci ñun, wala lawatun aji jéggi dayoo la ci ñun. Maanaam weer wi dañoo fàttali yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne bëgg gi ñu ko bëgg dafa jéggi dayoo. Yonent boobu nga xam ne man yuraha zukira, képp koo xam ne nii bëgg ko gaar na la, gaar na la, gaar na la rek, yow doo ko fàtte. Xalifa, weer wi ngay wax, weer wi lan la? Mu ne iidun bihi wulidal muxtaaru fi haramil makki fahtazatil arwaahu izahara. Mu ne iidun feeta ngi nii boo xam ne bihi ci feet googu muy weeru juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wulida ci la juddu al muxtaaru kuñ tànn ka, mooy ana xiyaaru min xiyaarin min xiyaarin. Dégg nga, fil xaramil makki yi mi ngi juddoo ci xormu Makka, nga xam ne ñii ne daaru abi Ibnu abi Yusufa la, ñii ne Radmi la, ak wax yi nga xam ne nii ñii ne Shaabu Abi Talib la.
Mu ne fii xaramil makki, ndax yooyu yëpp génnul xaramu Makkatal Mukarrama. Faxtazati topp yëngu, yëngal na. Faxtazati topp yëngatu na. Faxtazati topp vibré na. Baatu ihtizaaz day firi vibré. Maanaam bi yonent bi juddoo, faxtazati yëngal na al arwaaxu, ruux yi, maanaam ruux yëpp dañoo mujj vibré, ndax Yàlla ruux yi la njëkk a bind soog di bind jëmm. Dégg nga, ruux yëpp ñu ngi vibré ndax seen cosaan moo judd. Is zahara, kañ la lii xew xalifa? Mu ne is jamono ba nga xamee ne zahara feeñ na moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci feeñu judd. Ne yaa abasa sahru wal mawludu fii wa man yuazimu shahra naala al am na wa zafara. Yaa abasa woonaa kontante, yaa abasa woonaa ak mbaax, yaa abasa woonaa ak mbégte. Asahru weer wii nga xam ne moom la juddu moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wal mawluudu ak jur, maanaam asahru weer wi, weer wi rek jar na bég. Wal mawluudu ak juddu gim ci juddu fii ci weer wi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi wax man xalifa nag ne wa man yuazimu shahra, képp koo xam ne yaa ngi màggal weeru juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, naa la am nga al am na sécurité, naa la am nga al am na kóolite, wa zafara ak ngañaay, am nga réussite. Walil wiladati ayatun wa mujizatun dalalatun bi kamalil Mustafa qadara. Mu ne walil wiladati ñeel na juddu gi, wala walil wiladati ñeel na njureel gi, walil wiladati ñeel na juddu gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ayatun ay kawtéef, ayatun ay mandarga, wa mujizatun ak i karaama, wa mujizatun ak i xarbaax, xarbaax yoo xam ne dalalatan aji tettale la bi kamaalil Mustafa ci matuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam qadaran ci dayo. Maanaam xarbaax yi feeñ ci juddu yonent bi, mu juddu naaru Faris fay, te gannaaw bu mu tàkkee junney at, Buxayra tastaawada niis, gannaaw bu mu toogee junney at musta niis, pale Kisra ba toj fukki toj toj ak ñaar. Loola dafay wone màggaayu juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Baay Xalifa ne isqiida, jamono ba nga xamee ne mandarga yi feeñ ci juddu gi lay lim. Mu ne isqiida ba nga xamee ne feeñ na, isqiida ba nga xamee ne niis na, maa un am ndox. Dégg nga, te ndox ma mooy Buxayra Tasaawa. Dafa toog géej la goo xam ne benn océan bu rëy la woon. Am na ñoo xam ne sax gëmoon nañ ko di ko jaamu, waaye bi juddu yonent bi ñëwee dafa niis ba dañoo yaakaar ne place ba place safara la. Wa naarul fursi, safaraas Faris sax mooy Perse yeeg ñooñu seen safara sax, gannaaw bu ñu ko doon jaamu, nga xam ne Perse yi safara lañ doon jaamu, amoon junnee xambukat, toog junnee at Mustafa yi keroog dafa fay. Moo tax mu ne wa naarul fursi, safaraas Faris sax, xat xamadat fay na, wala xat xamadat gëmm na, wala xat xamadat niis na. Wa faada bëbb na nag nuurun ak leer gu bari nga xam ne anaara leeral na moom leer googu di piloté juddu yonent bi al ufuqa gox yi, mboolem gox yi, wal basara ak gis-gis yi, bët yi gën a leer. Keroog bët gis bi mu daan gis degré bi dafa gën a yéeg. Waaye mu ci loolu de war tajja, mu ne war taja toj na, war taja fett na, war taja njattu na iwaanu Kisra, palais Kisra ba mooy, dégg nga, palais bu Kisra, muy waa nguur ak Kisra, seen palais bi dafa toj min wilaadati ci juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wali man da ngay jël walil xawaati fi da nga koy bàyyi, nga jël waaw gi teg ko ci li man xadara. Wali man ñeel na gaa ñi nga xamee ne nag xadara teewoon nañ juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca Makka ak li ko wër, ismaahun ak dégg lil xawaatifi ñeel xaatifi, mooy ña ngay dégg loo xam ne gisuñ jëmm ja, waaye kàddu ga la ñuy dégg, ñu naan anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qad wulida yawmakum hada. Haatif nag moom tax lu ñuy dégg jëmm ja te lu ñuy dégg kàddu ga te gisuñ jëmm ja, moo tax téléphone yi nga xam ne mooy téléphone fixe arabe haatif la koy wax, ndax kii wax gisoo ko, da ngay dégg kàddu rek. Haatif nag am na haatiful jinni, am na haatiful ruuxaani, am na haatiful jamaadaat. Haatiful jamaadaat mooy mala ñanaaw yi doon naaw sax dañ doon bég di wax naan yonent Yàlla Muhammad judd na. Haatiful ruuxaani mooy rawxaani yi ñu ngi naan yonent Yàlla Muhammad judd na. Haatiful jinni mooy jinne yi ñu ngi wax te gisuñ leen. Maam Xalifa ne walil hawaatifi ñeel na haatifi ismaawun ak dégg, dégg goo xam ne li man xadaraa ñeel na gaa yi nga xam ne teew nañ, bu fekkee da nga ko jël ci beneen verset bi. Xalifa mu ne talaat maahu anwaarun wa ashraqa ma Bayna alxajuuni wa bayna alchaami xaysu yara. Talalaat melxati na, talalaat fenk na, maawu ànd ak juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, anwaarun ak leer, wa asraqa te jolli na, wa asraqa te tasaaroo na, maa bayna alxajuuni, xajuuni la nekk ca diggante xajuun wa shaami ak saam, te mooy la wër Màkka rek, xaysu yaraa fu mu fa mën di gis rek da nga gis leer ka tasaaroo ci Màkka ak li ko wër ngir juddu yonent bi. Baay Xalifa ne lawu tadallat nujumun fi samaai kama fi mahdihi qad ata yuxaawirul qamara. Tadallat yooru na. Gis nga baatu tadallat bi, gis nga ak dalwu gi firi baag, baag gi ñuy tànkee ndox sax, dalwu gi ci la jógee ko. Tadallat yooru na, lawu ñeel bi juddu yonent bi ñëw lawu ñeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nujumun ay biddiw, jamu taksiir la, fi samaa yi biddiw yoo xam ne ña nga ca asamaan. Biddiw yi dañoo mujj changé seen lumière yi, inversé ko, jëmale ko ci berceau yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, ñii ne nañ biddiw yi dañoo démonté wu di mel ni luñ dévisé bañ wàcc ba tiim kaw àdduna di sànni seen projecteurs yi ci, dégg nga maam, berceau yonent bi. Mu ne nii la nekkee yonent bi nag, kama qad ata, wala nga jël kama fi mahdi yi bu la neexee, kama qad ata, comme ni nga xamee ne dikkoon na moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yu xaawiru di naxante, yu xaawiru di discuter alxamara weer wi, te booba fii mahdi yi ma nga ca bersom ba ca laytaayam. Ndax yonent bi bi mu nekkee ci laytaay fa tabaarakallaahu da doon waxante ak weer wi. Am na fu maam Xalifa waxee wa yunaaqihi badrul muniiru, nee na su daan jooy weer wi mooy ñëw di ko tëgal di ko nax naan ko Muhammad noppi. Dégg nga Baay Xalifa nekk ne tahniatun li rabiil xussa mawlidu fi shahri wali yawmi snayni muftaxira. Tahniatun ak ndokkeel, tahniatun ak kontante, li rabii ñeel na weeru rabi. Gis nga weeru rabi, rabi mooy lolli. Yéen ñëpp xam ngeen ne Saalum ku fa dem lolli rek boo bayut yi tamit danañ la may gerte mbaa ñu may la dugub mbaa ñu may la mboq. Dégg nga, li rabi ñeel na lolli, kon weeru juddu yonent bi sax lolli la fi. Dégg nga, wala nga ne li rabi ñeel na weeru rabiul awwal muy weeru gàmmu, ndax xussa jagoona mawliduhu juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fii shahri yi ca weeram wa, wali yow mi ñeel na bis ba nag isnayni bisab al wala yow mi isnayni ñeel na bisu altine ki yonentu judd nag muftaxiran ak puukare. Mu ne wa qurratun fi jabini dahri mawliduhu yubdil maali man yastaqbilul xibara. Wa qurratun ak weex-weex, waaye ñun suñ sëñ daara pelle la ko daan firi. Wa qurratun ak pelle muy ak weex tal fii jabini dahri mi ngi ciy jëwu jamono. Bu doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam àdduna la, dégg nga, nga ne keroog àdduna dafa weex tal ci juddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Àdduna yëpp boo doon xool li ci gën a leer, li ci gën a rafet, gën a taaru mooy fi tollu juddu yonent bi. Moo tax mu ne fi jabini dëhri mi ngi ci jëwu jamono mawlidu ci juddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nga xam ne yëpp yi dafay feeñal, dafay génnee almaali ak kawe. Man yastaqbiru, képp koo xam ne sàkku naa ut xibaar, wala nga ne man yastaqbiru, képp koo xam ne sàkku naa bérlu alxabara ay xibaar. Kuy wut xibaar da nga fekk juddu yonent bi dafay feeñal ak màgg, dafay feeñal ak kawe, dafay junj ak yëkkatiku. Dégg nga, mu ne huwa nabiyu alladi kaana nubuwatahu min haysu aadama masnunun wa ma suwira. Huwa moom yonentu bi, annabiyu mooy yonentu, allazi yonentu bi nga xam ne kaana nekk na nubuwatahu yonentoom ga min haysu aadama ba nga xamee ne aadama masnunun ban la. Ba aadama di ban, jëmmam bindaguñ ko, lay suuf suuf la, lay ndox ndox la, dégg nga, lay leer leer la. Booba la yonent Yàlla Muhammad nekk yonent. Min haysu aadama masnunun wa ma suwira, ndax booba yonent bi mi ngi ci biir coobare Yàlla gi, nekk ci biir bëgg-bëgg Yàlla bi. Dégg nga, Yàlla mi ngi am bëgg-bëggu def yonent Yàlla Muhammad yëpp, ndax Yàlla lépp lim amal avant mu koy amal mi ngi woon ci biir iraadatu la, ndax àdduna bi bëgg-bëgg moo ko taxawal. Dégg nga, ci biir iraadatullaahi ci la amee, ndax Yàlla wax ne kuntu kanzan lam uraf fa araada an urafa wa xalaqtu xalqan fa bii taarifuun. Nee na ajaaba wuyu na moom yonent sallallahu alayhi wa sallam yawma alastu bisab woote ba, mooy bi Yàlla bindee ruux yi ba naan xanaa nekkuma seen borom, alastu bi rabbikum qaalu balaa. Nee na yonent bi moo njëkk a wax ankay, yonent bi moo njëkk a wax balaa. Ajaaba wuyu na moom yonent sallallahu alayhi wa sallam, wala nga ne ajaaba wuyu na sayyidi sama sang bi, baatu sayyidu mooy faayil bi foofu. Kañ la wuyu? Yawma alastu bisab woote ba. Lan la wuyoo? Bi balaa, ci baatu balaa ni ankay. Moo tax gis nga alaysa allahu bi ahkamil haakimiin, comme ci suratu Tiin yooyu yëpp gis nga suñ koy jullee imaam da nga dégg gaa yi naan balaa.
Ndax da ngay fàttaliku wuyu googu jaam yi wuyu woon Yàlla. Min baax di gannaaw yonantu bi nag, xat ajaaba ci la wuyu alxalqu mbindeef yi, muqtadiran ñuy aji njëkkalante, kenn ku nekk ni nga toll ci Yàlla noonu nga wuyoo. Yonantu bi nag bu dee xamoo ko, bu koy dagg commencé waat. Yonantu bi bu dee.